Auzu billahi samiil alim min sharri seytaani rajim. La xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Jaahimata seexi uxdir lana bi haadal ma'dari wa ta'ti bi nasratin ta'ti lana bi zafarin. Mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen tatagal, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal, Yàlla jëlee fi feebar bi nga xam ne moo lëmbe àddina lépp. Di ñaan Yàlla ñi nga xam ne dañoo nekk ci lali hôpitaux yi, yàlla na leen Yàlla saafara, waaye saafara gu ànd ak dund ak wér, bi jaahi nabil Mustafa. Di ñaan Yàlla ñi nga xam ne dañoo nekk prison te caabi féete leen gannaaw, yàlla na leen Yàlla génnee foofu ñu nekk bañ delluwaat seen activité, moo xam ku tooñ dugg fa, moo xam kuñ tooñ ma dugg fa. Di ñaan Yàlla ñi nga xam ne dañoo bëgg a tukki, Yàlla yóbbu leen ci jàmm. Di ñaan Yàlla ñi nga xam ne dañoo bëgg a ñëpp si, Yàlla indi leen ci jàmm. Di wax ne tey nag dañu leen indiloon secret boo xamante ni muy secret bu ama am solo, bu am njëriñ, boo xam ne mi ngi dox ci wàllu cat, ci wàllu cat, ci wàllu làmmiñ, gémmiñ gu aay wala làmmiñ bu aay wala bët bu aay. Loolu bokk na ci li nga xamante ni danay gaar nit doomi Adama. Lii nag tey moom lañ leen indiloon pour baaxee leen ko. Loolu mi ngi dox ci wàllu cat ak ci wàllu gémmiñ gu aay, gémmiñ gu ñaw. Képp koo xamante ni bind nga Fatiha, soo ubbee nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo paree nga bind Fatiha, Fatiha nga bind ba saar bi jeex. Soo paree nga teg ci yaa Raxmaanu, moom nga ciy teg 20 yoon. Soo paree nga teg ci yaa Samadu 20 yoon. Soo paree nga teg ci wallahu yaxsimuka minan naasi 20 yoon. Soo paree nga teg ci wala xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim 20 yoon. Soo paree nga julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam bu mën a doon salaatu bu mën a doon wala salaatul faatiha wala bu mën a doon. Soo ko bindee nag, lii nag moom garab gu ñuy tuddee ray doon, garab gu ñuy tuddee ray doon, garab gi moom moo tudd ray doon, mooy ànd ak saafara bi. Képp koo xam ne bind nga ko, nga def ci ray doon, nga jëfandikoo ko, gémmiñ gu aay, bët bu aay du man ci yow dara. Waaw, gémmiñ gu aay, bët bu aay du man ci yow dara. Cat moom dana la seexlu. Képp koo xam ne jëfandikoo nga ko wala gis nga ko rek, jox nañ la ci ndigal. Képp koo xam ne teg nga ko bët ba xool ko rek, jox nañ la ci ndigal. Ngeen bañ a fàtte li nga xam ne moom lay àndat, garab gu ñuy wax ray doon. Ray doon moom mooy ànd ak saafara bi. Nga sangoo ko 7 fan, incha Allahu taala, Yàlla dana la ci defal ndam, defal la ci tawfiix. Wa aqiru daxawaana an alhamdulillahi rabbil alamina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.